Jërë ngeen jëf mbokk yi ci taamu gi ngeen taamu seen télévision 3K TV, maanaam kuréel Xidmatul Karim TV. Dellu si nanu ci seeni xibaar yi leen di indil ci ay bés yu ne altine bu 20 waxtu jotee, te mu bokk ci la ca gën a fës weeru Sëriñ Bamba wi tàbbi ci ak matam, ñu koy wax weeru safar. Xel yépp di daj 18 safar, waaye mu am kuréel gu lëkkale seen jëmm di def liggéey bu am solo ci 19e safar. La ca aju ci ay leeral, jokkoon nan ceeg maam Cheikh Afé mi yor seen kàddu, mu indil ñu ci ay leeral. Asalaamaaleykum maam Cheikh.
Bismillah sëñ Abo.
Waaw kay sëñ maam Cheikh, ngay jëwriñu communication ci daayira bu mag bi ci jëf yu rëy yi, xanaa nga nuyoo.
Ñi jiital suñu nuyoo ak suñu ziara si mboolem koo xam ne membre nga si daayira bi nga xam ne moo di waajal 18 safar ak 19. Nga nekk membre wala nga nekk soppe sax, wala nga dëkk si lu ëmb région beeg département beeg commune bi yëpp, ñu ngi lay ziara bu baax. Di jiital suñu kilifa yëpp, ndax suñ ñemee rek suñu waajur yi ñoo nekk suñu kanam.
Ndeysaan.
Di jiital si nuyoo bi chef de village ak al imam. Suñ leen nuyoo rek yóbbaale nañ ñëpp, na wax dëgg yàlla seen ñaq dina agsi, waaye waxatuma sax seen ñaq, waaye dañuy futteeku ànd ak ñoom liggéey bi.
Ndeysaan.
Kon say waajur suñ la jiitoo si liggéey bi, man la si tamit tubaarakallah, kon da daal di ñeme Jëm.
Dëgg la. Ñu bëggoon a xam maam Cheikh, ana daayira bi lan mooy mbiram?
Jërëjëf sëñ Abo si laaj bu am solo bii nga ma laaj. Waaw, daayira bi nga xam ne mooy daayira 18 safar ak 19 safar, seen bànqaas bëri na lool, ndax am nañ président, am nañ vice président, am nañ koo xam ne tey jii moo yor wàllum finance bi, am nañ ko yor seen communication, am nañ ko yor seen sécurité. Léegi nag suñ demee ba si biir liggéey bi nag, bànqaas yi day séddale ko waat. Su dee ndox mi am na kuñ si jiital koo xam ne tey jii moom mooy xool ay membres yu ñu koy booleel mu ànd ak moom. Am na ku séddale ko wàllum café gi nga xam ne moom la ñuy jiital ak membre yi muy àndal. Su dee waañ wi tamit dañ koy féetaloo soxna yi, am kuñ si jiital, ndax liggéey bu nekk dañ koy organiser, du nekk ku ñëw rek nga dugg si.
Dëgg la.
Dañ koy teg kenn si loxo, moom mooy xool ñu muy àndal, ñu ànd sa ñoom liggéey.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam ne tey jii ñoom ñoo yor wàllum dajale salte bi, bépp mbalit ak bépp boo xam lépp boo xam ne tey jii lu war a taaral barab ba la, ñoom ñoo ko fay def.
Dëgg la.
Ba mel nu melaatoon, ndax liggéey fekk barab ba set lool nga ñëw wàcc fa kaas yi, loolu bokkul si civilisation.
Wér na waay.
Moo tax tey jii am nañ organisation boo xam ne tey jii ñoom ñoo yor loolu, su ñëwee ñoom ñooy dajale mbalit bi ak mbuus yi yëpp, dajalewaat ko ba mu mel na meloon. Foofu la liggéey bi tollagum, waaye suñ gis-gis sori na lool lool. Ndax chaque jour dañuy tënk du xalaat, ndax am nañ benn bureau boo xam ne spécial dañ kaa wutal réunion rek lañ fay def, ay membres yoo xam ne tey jii lu ñuy rafetlu seen xalaat.
Am na solo.
Ñoom lañ fa ber, nga xam ne ñoom ñooy togg di indi si groupe bu mag bi. Kon dafa nekk ñaari groupe. Waaye dañ fay da ngay gis sax ay vision yoo xam ne tey jii yu jëm 20 ans ba 30 ans dañ koy xalaat yëpp teg, nga xam ne jamono su doxee ba àgg fa tamit duñ am benn jafe-jafe, dañuy dox rek ànd ak moom.
Dëgg la.
Waaye sax weesu nañ foofu, ndax ñun suñu xalaat dëgg-dëgg tey jii mooy nan la ñu war a def ba nekk fédération, ba boole commune bi, département bi, ba si région de Diourbel, nga xam ne suñ demee ba màggal ba suba si kenn dootut am jafe-jafe, kenn dootut am jafe-jafe xiif, jafe-jafe naan, jafe-jafe mar.
Am na solo.
Dinañ ko séddale ko, nga xam ne tey jii soo ñëwee commune bi dina la barab bu nangam soo fa tollee am na daayira bu fa nekk, barab bu nangam soo fa tollee ba baa ngay génn région bi. Ñun loolu mooy suñ yéene tey, foofu lañ yaakaar egg incha allahu rabbana.
Yàlla baax na.
Ndax dafa am yu fi jaar yu ñu frappé lool lool lool, ndax am na benn année maa ngi fàttaliku, am na benn mbokku taalib ba mu fa jaaree ndeysaan, mi ngi laaj ñam bi ngeen fa am, ñu ne ko noonu ñam yi jeex na, mu ne ñam bu fanaan sax su ngeen ko amee bëgg naa. Nga xam ne kay kon kooku tumuranke na lool. Loolu nekkoon lu ñu frappé lool lool, moo waraloon sax ñu gën a gaawal jéego yi bu baax a baax a baax a baax.
Moo waral ñu gën a gaawal jéego yi bu baax a baax a baax. Waaye sëñ maam Cheikh, ñu doon laaj liggéey bi kañ la door ak nu mu leen dikkee ba ngeen xalaatee ko ni liggéey bi kat bu ngeen ko defee dana am solo.
Kon mu mel ni liggéey bi ñu ngi koy sos 2015 wala sax 2014, kon daanaka 9 ans lay toll wala 10 ans. Kon liggéey bi nekkatul liggéey boo xam ne liggéey bu ndaw la. Lu ko sabab ba ñu sos ko, tubaarakàlla, suñ daan toog si télé bi ba génn Sëriñ Tuubaa yi di wàññeeku, dañ daan gis suñ daan ak si dëkk boobu ñuy wax Afé, dañ daan xaw a am ak tumurànke tuuti si wàllam naan, si wàllam lekk. Tubaarakàlla, ñu ne nag comme ñun ay taalibe Sëriñ Tuubaa la te dëkkee si barab boobu, ñun war nañ ñoom war a nosu ba bépp taalibe Sëriñ Tuubaa boo xam ne jaarat na fii, dootut am rafle, dootut am xiif, dootut am maas, dootut am dara loo xam ne jafe-jafe la. Loolu nag buñ ko defee, wax dëgg yàlla tubaarakallah, ndax daan nañ ko def sax, waaye dañ ko daan def si lu jiitu màggal. Waaw, bu ñu waxtaanee ñu ne ñun comme ñun si Tuubaa lañ bokk, ñu waxtaan seeg benn kilifa bu baax muy Sëñ Fàllu moom Sëriñ Baara moom Sëñ Mën Bus Ñang, mu ne ñu comme yéen si Tuubaa ngeen bokk, tubaarakallah, soppi leen ko ba après màggal. Moo waral ñu def ko, wax dëgg yàlla gis si résultat.
Ndeysaan.
Bañ ko daan def tamit daan nañ ko def, waaye daawuñ ko defee façon bi. Dañ daan Tàngal benn ñaari baraade café, wut ndox si robinet bi rek, wut glace takk ko. Noonu lañ ko tàmbalee def. Ñu ko defee 2 at, 3 at nag, ñu ne ah, affaire yi wax dëgg Yàlla war nañ kaa moderniser, ndax jamono weesu na foofu tubaarikàlla. Si lañ toog réunion, ñu ne léegi kon na góor ñi joxe 6000, jigéen ñi joxe 1500, ñu def ko mu am yokkute. Ñu ne tamit nag dëgg Yàlla ak wàññeeku du am. Doxalaatee 2 at tubaarikàlla, ñu ne léegi nañ yokk suñu budget. Budget bi nag buñ koy def, mën nañ ñun léegi góor ñi nañ double seen sas, ñu defal leen ko 12 000 francs, jigéen ñi tamit ñu yokkal leen seen sas, defal leen ko 3500. Waaye nag sas bi dinañ ko joxe te duñ ko yëg, ndax buñ defee suñu safar ba suba si rek si la daal di tàmbalaat suñu fonds financement, ubbi suñuy compte ba képp koo xam ne bëgg na teel a matal sasam, dee 150 dañ la koy bindal. Tabaarakallaa, am na ñoo xam ne sax dañuy dem ba matal ba duubul ko te duñ ko yëg.
Ndeysaan.
Lépp après tabaarakallaa da daal di duggaat si biir liggéey bi, waaw.
Day duggaat ci biir liggéey bi di wax nga dëgg, waaye ndax du leen yàqal dara ak ndigal li nga xam ne mooy 18 safar?
Ba budget bi nga xam ne ñu ngi koy def si 19 safar wuutewul dara ak li nga xam ne mooy ndigalu Sëñ Tuubaa li nga xam ne moom la ñu digal muy 18 safar.
Wér na.
Lu màggal gi waree ku nekk di nga ko defee ni nga xam ne moom la ko sëñ bi sante sa kër.
Wallaay.
Tubaarakàlla di nga ko defee ba mat sëkk, waaye 19 nag moom dafa nekk loo xam ne mbirum daayira bi la. Kon suñu financement ak suñuy budget yëpp yàqaluñu dara si màggal gi tubaarakàlla.
Wax nga dëgg, waaye ak fi jamono toll ñu doon laaj ndax am na fu mën a toppi seenub liggéey, maanaam xeeti plateforme yi.
Mu mel ni liggéey bi tubaarakàlla sori na lool. Ba si membre yi sax am na koo xam ne tey jii macha allah am na site internet bu ñuy waxee Touba Afia, nga xam ne mi ngi wër fépp sa àdduna macha allah, nga xam ne lépp archive, lépp luy archive muy buñ tàmbalee ak fuñ tollagum, képp ku si bëgg am lu la leer soo yeggee soo tàppee Touba Afia, nga xam ne suñu rakk moo ko yor di Serigne Fadil Niang, ñu gën kaa xam si Serigne Fallou Niang, moom moo yor site internet boobu tubaarakàlla. Ku fa yegg it soo bëggee xam suñu archive yu si ëpp mi ngi ñu dugal foofu tubaarakàlla. Nga xam ne képp koo xam ne tey jii ñëw nga indi sa addiyee, wala comme ni ma ko waxee nga nekk koo xam ne tey jii da ngaa bëgg ñu jàllale la sa liggéey dëgg-dëgg, wala nga nekk entreprise boo xam ne da ngaa ñëw lëkkaloog daayira bi tubaarakàlla, soo bëggee say produit ñu jàllale ko tubaarakàlla dina mën a jàll si liggéey ba.
Loolu tawféex la maam Cheikh. Maaye nan ngeen lay taayale seenub liggéey, nan ngeen ko lay taayale?
Jërëjëf sëñ Abo, di rafetlu question yi nga xam ne laaj nga ñu ko. Daayira bi di 18 safar 19 tubaarakàlla seen liggéey rëy na lool. Waaye nag seen liggéey lépp dañ koy lay taayale alquran, ndax Seexul Xadim lañuy liggéeyal, te wax Seexul Xadim wax alquran, fa mu fekkoon alquran na ak fa mu ko yëkkatiwaat, kon ku koy liggéeyal ku ne sab liggéey alquran nga ko war a lay taayale. Moo tax ñoom dañoo jëloon ne chaque àjjuma dinañ jàng benn kaamil, xatmu ko, yéene ko def ko addiya Cheikhul Xadim. Ba ren sax ñu ngi toll gum si 50 kaamil yoo xam ne lépp dañ koy def addiya Cheikhul Xadim. Ba am na benn membre boo sax xam ne sax ren dafa indi xalaat bu am solo, mu ñu yokk si xaside yi. Xaside yi nag ni ñu koy jàngee mooy membre yi nekk si biir daayira bi dañ koy séddale ku nekk nag xasida ba nga gën a jublu rek ñu jox la ko nga jàng ko ab lim, su ko defee ñu boole lépp def ko addiya Cheikhul Xadim. Loolu moom mooy lay taale liggéey bi tubaarakàlla. Liggéey bi sax dem nañ ba weesu foofu, ñi xool membre yi nga xam ne ñoo nekk si biir nekk ay intellectuel, mooy xam ne ab arabisant la wala ku jàng français wala sax ko xam ne jekku na anglais, loolu yëpp tey ñu waajal leen ba nga xam ne tey jii gan gu mën di am moo xam ne français la ittewoo dégg te bëgg xam liggéey bi, dañ koy orienté si moom. Koo xam ne arabe la dégg tubaarakàlla te bëgg xam moom it dañ koy orienté si kooku. Ki nga xam ne anglais la bëgg dégg tamit da dégg tamit te bëgg am information, foofu lañ koy yebal. Kon dëgg-dëgg liggéey bi foofu la toll.
Amatina solo lool ba foo ko natt weesu na ko, waaye sëñ maam Cheikh, ana looy tàggoo?
Kon daal ñi ngi gën a joxaat ñëpp loxo, di gën a soññiwaat suñu bopp ñun ñëpp, di gën a jaajëfal bu baax a baax nag waa daayira bi nga xam ne ñoom ñooy waajal 18 safar 19 safar, ndax yitte ju mag wax dëgg Yàlla, ndax da ngay gis koo xam ne sax day ñëw indi addiyam, indaale addiyawu soxnaam. Nga gis koo xam ne amul soxna waaye day ñëw indi addiyam, indaale addiyawu waajuram, ndax kon xam nañ liggéey bi nag liggéeyu jaamu Yàlla la ak bëgg si yiw. Ngay gis koo xam ne sax waajuram fàddu na, mu yéene ko yiw, ñëw joxe addiyam nag yéene leen ma ko sama waajur. Kon xam nañ dëgg-dëgg liggéey bi, waaye kon nag ñu ngi ubbil ñëpp bunt, moo xam koo xam ne entreprise la bëgg ko koy publicité tubaarakallah, bunt yaay noonu, soo ñëwee dinañ la wax yoon wi nga mën a jaar bañ mën laa tàbbal si liggéey bi ba nga gis sa bopp, ñu nit ñu gis suñu bopp tubaarakallah. Ndax su dee usine bu nga xam ne day defar café tubaarakallah, ñun dañuy itteewoo café. Usine bu nga xam ne tubaarakallah day yëngu si wàllam ndox wala si yeneen i bànqaas, kon tubaarakallah bil nañ ko suñu bunt bu baax a baax a baax, nga xam ne liggéey bi moom ni ma la ko waxee gis nañ ko gisin bu sori.
Mbokk yi, loolu moo doonoon xibaar yu ñu leen indiloon tey jii ci altine ji. Ñoo ngi leen di jox dig daje ba beneen, incha Allahu.